Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ci coowul sëñ Moustapha Sy ak waa kër Ousmane Sonko yu réew yi koy tuddoo naan yéena ak naafiq yi mu àndal, ñi ne ay sëñ lañ, ñi di ustaas yu tekkiwul dara, ñu taxaw ne parce que Sonko buñ ko mayul jàmm kenn du am jàmm. Sonko yor xaalisu Sénégal bi, sama contribuable man, contribuable lu keneen, ñu dëkkal ko ci, mu ciy lekk ak jabaram ak i doomam, ñu sécuriser leen ci, jox leen ci carburant, jox leen ci oto, jox leen ci milliard, jox leen ci fonds noir yi muy bañ juge dem ne presque 750 millions par weer. Loolu di loo xam ne c'est mesquin, lu soxal ci askan wi. Ba noppi ne non, kenn du ko tudd, parce que ko tudd ko nekk, ku tudd Sonko nekk, tudd leen sëriñu kooku. Te Sonko bi fi Macky Sall nekkee, ci place bi mu nekk premier ministre, nekkoon fi régime, ci place bi mu nekk, lu bon lu ñaaw lu nekk mu wax ko Macky Sall. Te waa kër Macky Sall mosuñu gën ne képp ku wax Sonko ko nekk, parce que Macky Sall suñu sëriñ. Lii reewande bu bees la, lii dictature bu bees la, lii bañ sa réew bu bees la. Ñi koy def nag naan ko laal Sonko ko nekk ñu laal seen sëriñ, bu leen nangu comparer seen gëm-gëm ak ay intérêt, bu leen nangu ku comparer foi ak politique. Sonko day politique, Sonko daa yor xaalisu nit ñi, Sonko daa yor contribuable askan wi di ci def li ko neex, ba noppi ne ku ma tudd ko nekk def li tudd leen ab sëriñ, ne leen jaral seen kii. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy dem Madina, diineem rek la doon diineem rek la doon rawale. Subhanahu wa taala daf ko ne woon: wa qaatiluhum xataa laa takuna fitna wa yakuna diinu kulluhu lillah. Reyanteel ak ñoom ba diine libre, reyanteel ak ñoom ba kenn du attaqué diine. Bu leen nangu mukk un homme politique par intérêt taxaw tax ngeen di attaqué ki nga xam ne si moo leen jàngal diine, wala nga xam ne si maamam moom moo leen jàngaloon diine. Lu mu leen jaral ñoom ngeen ko jaral, te ñoom gëmuñu dara. Ñoom ñi réclamé Sonko ñëpp, kenn gëmu ci dara, que ça soit ngay oustaz, que ça soit ngay sëriñ, que ça soit ngay soi-disant chroniqueur, que ça soit petit influenceur, gëmuñu tous. Yi ñu leen di yónnee Wave yi kese ak yi ñu leen di may xaalis miet yooyu kese moo tax ñuy saaga nit ñi. Bu ñu gëmoon dara, fàttali Sonko ne ko li nga fa waxoon ci góor jigéen di dëgg, amal taxawaay boobu. Loolu mooy principe. Booy ànd ak nit, da ngay ànd ak nit ci dëgg ak li ngeen waxante woon nga respecté ko. Ñu àndoon ak moom, yenn sëñ daara yi, góor jigéen yaa ngi fi. Sonko ne woon dina ko criminaliser, waxtul bi ci jëm, dañ ne pat. Ñi ne woon caisse noire dafa araam, dégg nañ ko, loolu démb la, te ñu ne pat. Ñi mu waxoon ne dañu war a yemale ñëpp ci chance sénégalais yëpp, bu ñuy def ñu appel candidature ci compétence ci bërëbu liggéeyukaay yi, defu ko, waxul dëgg, te fekk ngeen ko te waxu leen ci, parce que gëmu leen principe. Petit Wave yi ak liñ leen di jox moo tax ngeen di saaga nit ñi. Nit ñi ku leen saaga, jël leen taxawaay bi ci war te ngeen def ci li ci war. État moo war a am responsabilité imposer l'ordre, arrêter violence wu nit ñi saaga nit ñi parce que dañu saaga seen leader politique. Fii ku fi politique ñu teg la ci table ji. Kon bu taxee ñuy saaga sëriñ soo xam dañuy exprimer seen opinion ci réew mi, te Sonko daan ko def de manière très arrogante. Sonko wax na fi Badio Camara moroomu baayam lu ko neex, wax ko fi Moussa Fall, wax ko fi rahmatullahi alayhi Samba Sall. Te moom tey ñu ne ko wax ko nekk, ñu ñëw ne woy su ngeen bëggee am jàmm parce que bàyyi leen kii. Kenn du ko bàyyi, dañ koy fàttali démbam. Wax leen Sonko lu ngeen bëgg, seen deniers publics la yor, sécuriser yi jabaram, sécuriser ko ci moom, sécuriser ci ay doomam, mu ciy lekk moom njabootam, yor caisse noire am di ci gunnaandaat moom ak njabootam, te muy suñ xaalis, dañuy wax ci moom pire. Kon nag ñoom luñ ci man, ñoom ci am intérêt pour imposer leen yéen ngir wax leen wax ju bon, jëflanteen leen ak ñoom jëflante wu bon. État imposer l'ordre parce que c'est son rôle. Su fekkee ne nag ki yor réew mi am na faiblesse seetaan loolu parce que ci parti boobu la bokkoon, c'est lui le responsable. Bu leen ci bañ dara, résister, c'est votre droit.
Bu leen nangu ko leen di saaga wala ko leen di attaquer. Résister, tous les moyens sont bons. Il faut dire non. État ñëw imposer l'ordre, on respecte l'ordre. Mais si l'État est sérieux, si l'État n'est pas partisan, si l'État n'est pas aux côtés des insulteurs.